Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Dellu siwaat nañ fii ci Baol Times, ni ñu ko baaxoo defee ci bu ñu nekkee ci événement religieux yi, naka noonu màggalu Tuubaa gi ñu génn. Tey ñu ngi waajal gàmmu, bëgg ci defaay def ak yéen ay jotaay yu gàtt te am solo. Mbokk mi leen koy defal nag seen mbokkum taalibe la, Oustaz Mor Thiam, di jàngalekat, waaye tam nekk ci rajo communautaire bu tudd Baol FM, doon fa responsable desk religieux. Tey li ñu bëgg a waxtaane ak yéen mooy lan mooy gàmmu. Définition gàmmu lañu leen bëgg a tekkil, ba bu nu ko tekkee, ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan danañ amaat yeneen i xam-xam ak yeneen i leeral ci lan mooy gàmmu. Suñu paree ci tomb boobu, ñu daal di jël nag kan moo njëkk a gàmmu ci àddina. Su ma nee kan moo njëkk a gàmmu ci àddina nag, mooy bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, bind planète bi, géej gi, xeer yi yëpp, kan moo njëkk a gàmmu, kan moo ci tegu, kan moo ci tegu, ba nii ñu ñëwee jamono, ba suñu magi réew mi di gàmmu, Tuubaa di gàmmu, Tiwaawan, Njaasaan, Njaaréem, fépp. Mbokk yi, kii ci gàttal, gàmmu li muy tekki mooy fekk lu nu màggal nga di ko màggal, fekk lu nu jox cër nga cay barkeelu, fekk lu nu wormaal nga cay yokk worma ngir bëgg Yàlla jox la ci. Ci misaal, léeg-léeg nga dégg nit ku naan: "Maa ngi suba, na nga ñëw sama kër, damay gàmmu." Déjà li mu bëgg a wax kon mooy suba na nga ñëw këram, day fekk ko Yàlla màggal mu barkeelu ca moom. Bu ko defee nag, mooy seet ka muy gàmmool kan la. Bu dee sëriñam lay gàmmool, loola gàmmo la. Su dee ab taalibeem lay gàmmool, loola gàmmo la. Bu dee yonent bi lay gàmmool rek, loola gàmmo la. Même bu dee suñu borom lay gàmmool it, loola gàmmo la. Ndax mooy fekk lu Yàlla def cër nga di ca barkeelu, fekk lu Yàlla def barke nga di ca barkeelu, fekk lu Yàlla wormaal nga di ko wax worma, fekk lu Yàlla teral nga di ca sàkku teraanga. Loolu rek mooy gàmmu. Dafa nuróog tamit màggal ci bokkuñu, ndax baatu màggal, li ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo koy wax mooy murid yi. Ndax li tax mooy moo màggal mi ngi juddu 1922, bi Cheikh Ahmadou Bamba ñëwagul, booba xamuñu woon màggal. Bi mu ñëwee itam ba dem ci géej gi, ba ñëw ba ñibbi si Sénégal, ba ñëw Jurbel 1912 ba 22 la door a tudd ci gémmiñam màggal. Booba la kon la nit ki xam màggal. Mais lu jiitu loolu xamuñu woon màggal, li ñu xamoon mooy gàmmu. Ndax njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñoom ñoo indi gàmmu ci Sénégal. Ndax it tariixa Tijaan, tariixa Xaadir yooyu ñoo fi jiitu tariixatul Muridiyya. Ndax Sénégal tariixa bi fi jiitu mooy tariixa Xaadiriya, tariixa Tijaan door ñëw, tariixa Laayeen yi door ñëw, tariixa Murid moo fi mujj. Loolu nag dafa Yàlla bëgg. Bu fekkee ni tey lii ñu génn barki démb Njaay, ñu demoon Tuubaa ne ñu ngi gàmmu ji, ku mu neex nga ne yaa ngi gàmmu ji, ku mu neex nga ne yaa ngi màggal. Ndax ka nga doon seeti mooy ku Yàlla wormaal, di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, Yàlla jox ko cër, mu am bis bu muy sant, daal di kaay leen sant le ma ci suñu borom. Kon loola gàmmu la, ndax ma ngay dolli teraanga ak di dolli worma ak di barkeelu ci suñu borom. Lii ñuy jublu tam, bu la neexee nga ne maa ngi dem gàmmu ji Tiwaawoon, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay gàmmu. Loolu it màggal la, gàmmu la. Ci gàttal, gàmmu mooy màggal, màggalay gàmmu. Comme benn waay bu tudd Njaga, ñi naan Njaga, ñi naan Mataar, wala ku tudd Bàcc, ñi naan Bàcc, ñi naan Sàmba, wala ku tudd Roqi, ñi naan Roqi, ñi naan Daba. Loolu rek la. Kon mbokk yi, gàmmu mooy màggal, màggalee gàmmu. Ka dem Tuubaa dafa gàmmu ji mbaa mu màggali, ka dem Tiwaawoon it daa gàmmu ji mbaa mu màggali. Kon loolu ci gàttal rek leer na. Léegi nag, kan moo njëkk a gàmmu ci àdduna? Bu ma nee àdduna nag, dafay mel ne rek mooy asamaan tiim, waaye ci gàttal mooy ba Yàlla sosee àdduna ba tey, kan moo njëkk a gàmmu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo njëkk a gàmmu ci Yonent bi? Su ma leen waxee kan moo njëkk a gàmmu ci Yonent bi, war ngeen ko nangu, Ndax dama leen di indil verset muy aaya bu nekk ci Alxuraan di wax suñu borom. Suñu borom daf ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu bu ñu ko dee tekki mooy man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi gàmmu ci yonent bi. Ñu ni ko luy gàmmu yow suñu borom? Mu ni ñi ngi lalal yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag bu jullee ci yonent bi mooy lalal ko yërmande ak yokk ay baaxam ak yokk ak jubam ak yokk ak ñeewantam diggante moom moom. Waaye du julli goo xam ne da ngay sëgg ak a siggi. Su ñee Yàlla mi ngi julli ci yonent bi, du julli goo xam ne da ngay sëgg ak a siggi ak a tari ay saar, déedéet. Julli googu mooy dolli yërmandeem, dolli aw yiwam, dolli suturaam, dolli ay mayam, dolli ak mbaax. Loolu mooy julli gi Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee ne nag suñ borom dafa waxal boppam ne man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen jullit ñi kaay leen julli ci moom te sëlmal, dañuy gis ni kon ndekete Yàlla moom ñu ko gàmmu. Ndax gàmmu gi ñuy waajal kat la ci ëpp solo rek mooy lan? Salaatu ala nabi, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yor sa kurus, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, ak noo ko mane. Loolu mooy salaatu ala nabi. Kon day am solo ñu xam ne ndekete Yàlla moo njëkk a gàmmu ci yonent bi, moom ak i malaakaam. Ba noppi nag sant ñu ñun xeeti yonent bi di ay jullit, nañu yéen ñi nga xamante ni ay jaam ngeen, ba noppi nag doon xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen it kaay leen ngeen gàmmu ci moom, sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon Yàlla moo seet yonent bi, def ko ni mu ko def, teg ko fa mu ko teg, wormaal ko worma bu mu ko jox, cëral ko cër bi mu ko cëral, daan ne kaay leen gàmmu ci moom. Loolu tamit suñu arrière tuuti danañ gis ni yonent bi amoon na ay maam ak i maamaat, waaye taxul woon Yàlla ne kaay leen gàmmu ci moom. Aadama ba Yàlla njëkk a bind, pourtant Yàlla néewul malaaka yi kaay leen gàmmu ci moom, dañu kaay leen wormaal ko, jox ko cër, kaay leen fonk ko, kaay leen sujjootal ko, waaye taxul woon mu woo malaaka yi ne leen kaay leen gàmmu ci moom. Ka ca tegu, teguwaat ca, teguwaat ca, di Ibrahima, di Muusa, di Isa, di Yaquba, di Zakariya, di Ishaqa, ñoom ñëpp di ay yonent, ñoom ñëpp di maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul benn maamam ci maamam yooyu koo xamante ne Yàlla nee na man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi gàmmu ci diw. Menn Muhammad ibnu Abdullahi rek la ko sa wax, mooy Muhammad mi nga xamante ne Abdullahi mooy baayam, Aminatu mooy ndeyam. Menn Muhammad rek la Yàlla mu sa wax ni man Yàlla maag samay malaaka ñi ngi julli tey sëlmal ci yonent bi, kon yéen kaay leen julli te sëlmal ci moom. Julli te sëlmal nag bu ko Yàlla nee da koy def ci yonent bi, wax naa ko léegi, du ni ñuy jullee mbaa ni ñuy sëlmalee, déedéet, mooy dolli ak mbaaxam, dolli aw yiwam, dolli cëram, dolli ay teraangaam, dolli ko yërmande te ak ñaan. Kon Yàlla moo njëkk a gàmmu. Bi Yàlla gàmmoo moom malaaka yi nag ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu noppee yonent bi moo njëkk a gàmmuwaat ci boppam. Ndax yonent bi dafa judd rek daal di xam cër bi ko Yàlla jox. Ndax dafa judd rek Yàlla joxoñ ko ne ko waaw kay ci yow laa jëm. Ndax judd rek Yàlla joxoñ ko ne ko ci yow laa jëm. Loolu dinaa fi taxaw bala maa continuer. Soo demee ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moo ñu leeral lii ci cër bi nga xamante ni moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne bu dul woon ak yonent bi, Yàlla amul soxla ci àdduna, amul soxla ci garab yi, amul soxla ci xeer yi, amul soxla ci asamaan si, amul soxla ci jinne yi, amul soxla ci nit ñi, amul soxla ci dara. Cheikh Ahmadou Bamba daf ni: bi jaahihi xaraja kulla xalq min adamin bihi infitaaxu ratq. Bi jaahihi xaraja kulla xalqi min adamin bihi infitaaxu ratq. Loolu mooy ci mbaaxu yonent bi ak ci darajaam ak ci sellam ak ci yiwam ak jikkoom ju baax ci la Yàlla amale lépp lu am. Kon bu yonent bi amul woon, Yàlla soxlawul àdduna. Kon Yàlla du amal àddina, Yàlla du amal jinne, Yàlla du amal nit, Yàlla du amal garab, Yàlla du amal malaaka, Yàlla du amal géej, Yàlla du amal asamaan, Yàlla du amal jaww, du amal dara. Kon ndekete ñun ñëpp war nañoo maase sant suñu borom, waaye jaajëfal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni su du ko nag moom Yàlla du nu bind, ndax Yàlla amul ci ñun soxla. Yonent bi donc taxoon a jóg. Loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo na ko jàngal ci ay njàngaleem: bi jaahihi xaraja kulla xalqi min adamin bihi infitaaxu ratqi. Bu du ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nu am, te asamaan ak suuf du nu xàjjaloo, ndax asamaan ak suuf dañoo taqaloo woon.
Loolu soo demee ci ñuy jàngale histoire indi nañ loolu. Waaye bi Yàlla amalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la asamaan yëkkatiku, suuf daal di wàcc, lii jëm kaw, lii jëm suuf, nit ñi mën a nekk ci diggante bi. Bi fatxi ratqi. Soo demee ci njàngaleem Seex Saad bu Abi yi, doonoon kenn ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom tam bind na benn téere tudd ko Innal Muraada. Moom tam ma nga naan innal muraada bi ijaadil xalqi ijaada ahmada bi fatxi ratqi. Li Yàlla bëgg ci bi muy amal mbindeef yi, Yàlla bi muy amal mbindeef yi, ndekete amal mbindeef yi ñoru ko woon. Li ko ñoraloon mooy amal Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Innal muraada bi ijaadil xalqi ijaadu ahmada bi fatxi ratqi. Yàlla li mu jublu woon ci bi muy amal mbindeef yi, ndekete du amal mbindeef yee ko ñoroon, waaye Seydina Muhammad rek, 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 rek moo ko ñoroon. Gis nga bi mu bindee ba egsi ci moom rek, nee na ci kii laa jëm. Loolu tam boo demee ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, wax na ko ci ay téere, wax na ko ci benn téere bu tudd Fakihatul Tulaab, ñu koy wax Taysiir. Am na tam beneen téere bu mu ko bind bu tudd Xilaas Zahab fii sirati xayril arab. Nee na: wa innahu is araada llaahu nashatana abaana min nuurihi nuuru nabi alami. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na Yàlla bi mu ñu bëggee amal, dafa fàccal ci boppam ak leer, ci leer googee ci la am na Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am na feneen fu mu waxaat moom Seydi Hadji Malick ne law lam yalux fi fadaa'il kawni tal'atuhu tabxal bariyatu fi zalmaa'i Yàlla. Nee na ci suñu borom, su amul woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kon de dara duñu jar, ndax ndekete yonent bi dong, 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 dong moo ko taxoon a jóg. Bu yonent bi ñëwul woon ci kaw dénd bi, su ñëwul woon ci kaw jaww ji, su ñëwul woon ci kaw planète bi, kon doomu aadama yi fi nekk yépp seen lépp dana lëndëm, seen yaakaar dana tas, lu ñu bëggoon duñu ko am, lanu doon wut duñu ko am, duñu am xam-xam, duñu nite, duñu baax, duñu yeewu, duñu am alal, duñu am wërsëg. Waaye nee na bi Seydina Muhammad ñëwee ci jaww ji, bi ko Yàlla indee ci dénd bi, ci la lépp jage. Waaye nee na bu ñëwul woon, tabxal bariyatu fii zalmaa'i Yàlla, nit ñi danañ sax nekk ci ak lëndëm mbaa nekk ci ay jafe. Kon ci gàttal, da nga dégg ci ñetti jàngalekat yooyu mu indi, muy njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak njàngaleem Seydi Hadji Malick, kenn ku ci nekk wax li taxoon Yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ndekete ñun dong la Yàlla soxla woon, ñu bëgg ngir ñu doon aw xeetam. Ndekete itam Yàlla bi mu bindee Aadama, du bind Aadama ko ñoroon, wax naa ko léegi. Ndekete ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ñëw. Kon yonent bi, bi mu ganee àdduna, automatiquement daa daal di xam li ko Yàlla doyee ci kaw suuf, daa daal di xam ni ko Yàlla favorisé, daa daal di xam ni ko Yàlla, valeur bi ko Yàlla jox. Mu daal di tàmbali nag daal di kon man bokkuma gaañ yi. Ndekete kon samay maam yi fi nekkoon ak samay maamaat, ñoom ñëpp ndekete lu ñu am ci lu baax ci man lañ ko jël. Samay maam ak samay maamaat yi Yàlla bindoon ba mu leen di bind, ndekete Yàlla amul woon ci ñoom soxla, sama jëmm ji dong ndekete ci la Yàlla jëmoon. Ndax bi ma egsee nee na ma yow mii dong laa doon wër, yow laa doon seet te gis naa la. Ni ko wolof yi waxe, yow laa doon seet, gis naa la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla doon wër, gis na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla doon seet, gis na ko. Kon keneen ku fi nekk rek war ngaa sant gërëm sunu borom tabaraka wa taala, waaye war ngaa jëfal Cheikh sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci amal gi ko Yàlla amal, ndax Yàlla amul woon ci ñun soxla, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong la jëmoon. Kon loolu doon lu am solo loo xam ni mat naa bàyyi xel, mat naa xam, bañ xam ni ndekete daal képp koo xamante ni sa bopp jëm na ko, say tànk jëm suuf, ndax ab jullit nga, ndax doo ab jullit, ndax ku baax nga, ndax baaxoo, ndax ñaaw nga, ndax rafet nga, ndax am nga, ndax amoo, loo mën a doon, bu yonent bi amul woon doo am. Dem na ba ci xeer yi, dem na ba ci garab yi, dem na ba ci jaww ji, dem na ba ci jinne yi, dem na ba ci malaaka yi, dem na ba ci koor ak kore, lu mu ci mën a doon, xeeti bi si jàmm Yàlla yooyu yëpp li ñuy sell, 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 ndekete Yàlla bu amulul woon yonent bi du amal yooyu. Bu amulul woon yonent bi du amal yooyu. Moo tax ñun ñëpp ñu war a sant suñu borom lool, waaye jaajëfal yonent bi nga xamante ni su du ko nag moom Yàlla amul ci ñun soxla. Léegi yonent bi tam gàmmu na ci boppam. Léegi nan la gàmmoo ci boppam? Yonent bi altine la gane àddina. Bi mu ganee àddina altine, ci waxtu fajar la gane àddina. Bi nga xamante ni dem na ba bis bi dellu si, lanu ko tudd. Tudd ga it dafa ëndaale ci loxoom aw turam, ndax baatu Muhammad li muy tekki mooy ku ñu sant.
Léeg-léeg nga dégg nit ñi naan Ahmed wala nga dégg ñu naan Mohammed, mais loolu erreur la. Ahmed tekkiwul dara en arabe, Mohammed it, Mohammed tekkiwul dara, mais dëgg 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 moo bi mooy Muhammad, Muhammad au lieu que Mohammed. Ku doonul ab ku jàngul arab nag, yenn mooy da ko du mën a prononcer, mais li gën mooy Muhammad, loolu moo am, mais Mohammed amul en arabe. Même alxuraan boo ci demee, Mohammed amu ci, la ci am mooy Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gënee àddina daa ëndaale turam, ëndaale turam, ñu ni kon nag kii mooy ki nga xam ni moom la ñuy wooyee Muhammad, mooy ki nga xamante ni garab yi sant nañ ko, rab yi sant nañ ko, nit ñi sant nañ ko, jinne yi sant nañ ko, malaaka yi sant nañ ko. Ñu ni luñ ko sante? Ñu ni bu du ko nag moom ñun duñu am. Ki nga xam ne nag bu du ko nag moom doo am, kooku war nga ko sant. Moo tax moo Muhammad loolu lay teg, moo Muhammad li muy teg mooy ku nu sant. Bi muñ dee dox nag ba xam ni moom mii moom Muhammad, Yàlla da ko teg loxo, Yàlla da ko sécuriser, Yàlla da ko jox valeur, la tàmbali nag altine ju jot mu woor, altine bu jot mu woor. Booba koor wàccagul, waaye altine bu jot mu woor, di ko def, di ko def, di ko def ba lislaam ñëw ci kaw. Saxaaba yi ànd ak moom benn bis nag ñu laa di koy laaj ne ko: waaw, ñun day dañ lay laaj, dañoo seetlu ni lundi bu jot da ngay woor, loo jublu ci koor boobu? Lan nga jublu ci chaque lundi nga woor? Chaque lundi soo xëyee doo lekk, doo naan lu dul ba timis jot, chaque lundi da ngay woor, lan moo ko sabab? Mu ni dama cee gane àddina, li annahu wulidtu fii, gane gi ma ci gane àddina moo tax ma ciy barkeel. Damaa gane àddina ci weeru ci damaa war a gane àddina ci bisu altine, moo tax altine ju jot ma woor ngir barkeelu ci sama bopp, ndax Yàlla nee na ma foor nga, Yàlla nee na ma ku am cër nga, Yàlla nee na ma ku ñu war a barkeelu nga. Looloo tax man balaa kenn barkeelu ci man, ma barkeelu ci sama bopp. Kon yonent bi ginnaaw Yàlla ak malaaka yi mooy ñetteelu ki njëkk a gàmm. Bi Yàlla gàmmoo ak malaaka yi ci yonent bi, yonent bi moo njëkk a gàmmuwaat ci boppam. Waaye nag Yàllaa ko njëkk a gàmmu yi, malaaka yee ko njëkk a gàmmu, waaye yonent bi mooy nit ki ami tànk, am bopp, ami loxo, njëkk a gàmmo ci boppam. Kon bu ñu la laajee ba nit moo njëkk a gàmmo ci yonent bi, neel yonent bi njëkk a gàmmo ci boppam. Ni mu gàmmoo ci boppam sax, da daan lekk ci ndab ba noppi ubaat ko, xaar ba ci kanam mu lekkaat. Buñ ko nee waaw, ah waaw, Seydina Muhammad, lekk bu njëkk gi nga njëkk a lekk ak bu mujj gi loo ci jublu? Mu ni ki doon njëkk a lekk mooy Seydina Muhammad, ki mujj a lekkaat nag ku doon barkeelu ci desu Seydina Muhammad. Kon loolu da ngay dégg ni kon moom daana barkeelu ci aw desam. Buñ ko laajee waaw, lekk bu njëkk gi kan kan la woon? Mu ni ki doon njëkk di lekk ci ndab li mooy Seydina Muhammad mi Yàlla yónni ci ñëpp. Bi mu noppee nag, ki ci lekkaat kooku ab donga daara la bu doon barkeelu ci desu Seydina Muhammad. Te fekk ni moom kat moo ci lekk première fois, lekkaat ci deuxième fois. Waaye nee na ki ci njëkk lekk mooy Seydina Muhammad mi Yàlla yónni ci ñëpp. Ki mujj a lekkaat nag ab donga la bu doon barkeelu ci des Seydina Muhammad. Daana def tam mu naan ci pot, teg tuuti naanaat. Suñ ko nee waaw, ku baax ki, naan bu njëkk gi ku doon naan? Mu ni Seydina Muhammad. Buñ ko nee naan bu mujj gi nag? Mu ni dongo daara bu doon barkeelu ci desu Seydina Muhammad. Kon moom daana barkeelu ci aw yaram, daana barkeelu ci desam, daana barkeelu ci ab añam, daana barkeelu ci reeram, ngir gis ni ku Yàlla barkeel. Kon moom gàmmu na ci boppam. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel. Léegi nag leeral naa kon ci gàttal kan lan mooy gàmmu, définition gàmmu leeral naa ko. Kon léegi màggalu Tuubaa bu dikkatee, Mor Sène bu ko neexee mu ni maa ngi gàmmu ji, ndax li tax wax naa leen bu dee dégg na concept gàmmu dëgg, Mor Sène am na sañ-sañ ni maa ngi gàmmu ji. Ñu ne ko fay gàmmu ji? Mu ni Tuubaa. Tem nag mu daje ko ni ko non, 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 gàmmu Tiwaawoon lañ koy def, waaye màggal ko Tuubaa. Fekk ni déedéet, kooku dafa déggul lan mooy gàmmu ji. Mais dama ne gàmmu ji mooy fekk ko Yàlla màggal ngay barkeelu ca. Gàmmu ji mooy fekk lu baax nga bëgg ca. Gàmmu ji mooy fekk lu yiw nga bëgg ca. Loola nag ma nga Tuubaa, ma nga Tiwaawoon, ma nga Njaasaan, ma nga Màkka, ma nga fépp. Kon nit ki am na sañ-sañu màggalu Tuubaa jot mu ni man de maa ngi dem Tuubaa gàmmu ji, au lieu que mu ni maa ngi màggali, donte bis boobu 18 safar la, au lieu que mu ni maa ngi dem màggali, mu ni maa ngi dem gàmmu ji. Te bu demee la muy def lépp pourtant gàmmu lay doon, ndax lan lay def? La jàng alxuraan, jàng xasiida, nuyu ab sëriñam, siyaare ji Cheikh Ahmadou Bamba, def salaatu ala nabi, te loolu lépp ku dem Tiwaawan fekk ko fa. Kon lenn rek mooy problème bi, mooy tur yi ñoo wute, mais contenu bi mooy li ne ci biir benn la. Waaw, Tur yi rek moom moo wuute, ñii di wax gàmmu, ñii di wax màggal, waaye lañ cay def benn. Leeral naa tam ci ni ki njëkk gàmmu ci àddina, ki njëkk gàmmu ci àddina mi ngi tudd moom mooy suñu borom. Leeral naa ni suñu borom tabaraka wa taala moo njëkk a gàmmu ci àddina. Bi muy gàmmoo it mi ngi ànd ak yonent bi, mi ngi ànd ak malaaka yi gàmmu. Leeral naa ni Yàlla moo njëkk a gàmmu moom malaaka yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganeegul àddina, boobu ay maamam ki maamaatam sax dikkagul, waaye Yàlla teel naa gàmmu ci yonent bi, Yàlla teel naa xamle yonent bi, Yàlla teel naa joxe ay signes yuy wane ni am na kuy ñëw koo xam ne bu ñëwee na ñëpp xam ne ci moom laa jëmoon. Fu ngeen ma dégg dama faa jaar, waaye ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa jëm. Kon leeral naa concept gàmmu lu muy tekki ak déggin yëpp. Leeral naa tam kan moo njëkk gàmmu, mooy suñu borom, moom ña na àndoon malaaka yi. Leeral naa tam nit ki njëkk a gàmmu ci kaw suuf te mooy Seydina Muhammad, moo njëkk a gàmmu ci boppam. Li ci des nag mooy waaw, bi loolu jàllee nag ba nga xamante ni yonent bi gàmmu na ba jóge fi nag, kañ la gàmmu judduwaat? Gàmmu mi ngi judduwaat troisième siècle. Bi ñu demee ba àddina am ñetteelu siècle, booba la gàmmu judduwaat ci genn góor gu baax gu nekkoon Iran, ci benn dëkk bu ñu daan wax Erbel, ma nga ci Iran, ci seen région yooyu la, comme mel na yow ma naan Kaolack mbaa nga naan Thiès. Góor googee mi ngi tuddoon Abu Shahid. Ab buur la woon bu amoon i moyen, amoon i tool, amoon i dër, amoon ak jur, waaye lépp lu mu ci mës a jële ci alal da ko daan jox borom xam-xam yi ñuy bind pour di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom buur boobee tamit dafa boole woon doon ab économiste, waaye ànd ak loolu tamit ab borom xam-xam la woon, ndax day liggéey di récolter gerte, naka noonu ma nga ca mbay ma, naka noonu ma nga ca sàmm ga, waaye lu mu fa mën a mës a jëlee ci alal da koy defaat ci ay téere pour di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bind na ay téere yu ñu daan wooye mawlid, mawlidi nasir, al mawlidu nasir la ko tudde woon. Mu doonoon trois volumes, volume 1, volume 2, volume 3. Doon ay téere yu ponkal yoo xamante ni boo ci jël rek da nga xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay jikkoom, ay jaar-jaar. Abu Shahid moomu ma nga dëkkoon Iran, wax naa ko, ci benn région bu tuddoon Irbel. Bi mu ko defee ci ñetteelu siècle la tàmbali nag léegi gàmmu door tàmbali nag di dem. Ko defee nag waa Europe di ko def, ca ñi nga xamante ni ñoo fa jëlee jullit, mu ñëw ba Afrique de l'Ouest, noonu mu ñëwee tam ba nga xamante ni tasaaroo na ci àddina. Njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif di ko def fii ci réew mi, njabootu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di ko def, njabootu Baye Niass di ko def, kenn ku ci nekk di ko def. Donte nag am na ci ay borom xam-xam yoo xamante ni nee nañ gàmmu teguwul ci lislaam ak du biddaa la, biddaa la mooy loo xamante ni xamuñu ko ci lislaam, ndax yonent bi diglewu ko nangam, yooyu yëpp am na ci. Mais li am solo rek mooy mag ñi réeruñu woon, te dofuñu woon, te ñàkkuñu woon xam-xam, ñàkkuñu woon am xel. Kon bi ñu demee ba troisième siècle, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nelawee, ba saxaaba yi nelaw, ba ñi leen topp nelaw, ba nga xamante ni àddina am na ñetteelu siècle, la ko góor googu def, tuddoon Abu Shahid, dëkkoon Iran, ci benn région bu tudd Irbel. Moo daan jël alalam di ko joxe borom xam-xam, naan leen taggal leen ko Muhammadu Rasulullah. Moom tam da daan bind ay livre, ay téere, écrivain la woon boo xam ne da daan bind téere yam bindoon, ñu ngi ko tudde al Mawlid Nasir. Suñ ñettee la gàmmoo nag, mu tàmbali di leen ko tojal, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, ci loolu la ñuy nekk, ci loolu la ñuy nekk, ci loolu la ñuy nekk, ba bët set ñu ñaanalante ñu dem. Léegi nag gàmmu kañ la ñëw Sénégal? Gàmmu kañ la ñëw Sénégal? Kan moo njëkk a gàmmu tam? Ki njëkk a gàmmoo, ñiy jàngale histoire am nañ ci ay wuute yu baree bari. Nee nañ benn jigéen la bu nekkoon Ndar, ab Saint-Louisien bu ñu daan wax Soxna Faata. Yu bari wax nañ ci ay 1722, 1722, am na ñu wax loolu. Mais li nga xamante ni moo gën a wér daal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo njëkk a gàmmoo 1842, 1842 moo njëkk a gàmmoo moom. Waxuma woote gàmmu la, gàmmu laa wax, ndax def dara bokkut ak woote dara. Léeg-léeg nga gis nit ko amul tudd, bu xëyee suba rek tudd doomam, rendi xaram. Ku dajeek moom nag, dégg naa da nga doon tudd, mu ne ko non, yëgliwu ma. Gannaaw yëgliwu ko, kon kenn du ñëw ci tudd. Mais ki nga xamante ni da koo yëgle moom, bu bis baa, macha Allah, ñëppay ñëw. Kon ci gàttal mooy kan moo njëkk a gàmmu ci Sénégal? Suñ la laajee ku njëkk a gàmmu, da nga naan Cheikh Ahmadou Bamba moo njëkk a gàmmu ci Sénégal 1842. Booba ca Mbàkke Kajoor la. Booba baayam nelaw na ba ca déwén sa mu door a gàmmu. Bi muy gàmmoo it, téere bii ma la wax ne la moom la mbokk mu baax mii bind, Te mooy Abu Shahid, tudde ko ay al mawlidu nasir. Sëñ Tuubaa téere yooyu la am di ko waxal donga daara ba nga xëy xamante ni xëy nañ di 12 fan ci weeru gàmmu la daal di tàmbali nag di gàmmal donga yi, di leen jàngal la ca nekk ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen jàngal la ca nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbaaxam ak ay jaar-jaaram, ak kan mooy ndeyam, kan mooy baayam, lan ñaata at la nekk ak ndeyam, ñaata at la nekk ak maamam, ñaata at la nekk ak baayam bu ndaw, ba ni ko Yàlla yónnee bi mu amee 40 ans, ni fi mu jëlee woon lislaam jëg fi mu ko yóbbu, ak xare yi nga xamante ne def na ko di 29 xare, ñii ne 30 xare, ak ñi nga doonoon ñi nga xam ñoo doon ay saxaabaam di Omar ak Ousmane ak Aliou, te doon ay jàmbaar, naka noonu ay soxnaam, naka noonu ay doomam. Yooyu yëpp bu soobee Yàlla incha allah rabbi dinañ ci ñëwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.